Mucc ci làmmiñ nit ñi. Te yonente bi sax mucc ci woon, ndax am na ay jamono ci jamono yi xare Xunayn mu séddale lañ jëlee woon ci màng ma, am ku jóg daal di wax ni lii daal du séddale boo xam ne Yàlla tax ñu di ko def, te it maandute amu ci. Bi ñu ko wax yonente bi, yonente bi mer ci loolu, daal ni waaw, man bu ma mànduwul, man mi Yàlla yónni, Yàllaa ko yonente, bu ñu mànduwul kan mooy màndu? Bu ñu mànduwul kan mooy màndu? Daal di waaye nag Yàlla na Yàlla yërëm Muusaa, ndax lor nañ ko lu ëpp lii ñu ma lor te da ko muñoon. Mu xam loolu rek dañ ci xamee ñun ni kon nit kuy waxu njaaxum ba tax kee dikk dal ci kaw Sëñ Tuubaa, teewul war na ko mën a muñ ngir loolu, ndax Sëñ Tuubaa foofu rek la jaar. Naka noonu yonte bi am na beneen xew-xew bu am diggante Zubayr ibn Awaam ak kenn ci ansaar yi. Ba yonte bi àtte bàyyi kooku, dane ko lim doon sa doomi bàjjen moo tax nga àtte nii, lim doon sa doomi bàjjen moo tax nga àtte nii, nga xam daal bàyyiwuñ kenn daal. Loolu lépp nag di ko xam lu am solo la, ngir nga xam ni yow lu mën a tegu ci sa der mbaa mu tegu ci der sëñ bi nga war ko mën a muñe loolu. Moo tax am na ku ñu daan wax Jurej bu yàgg, yonte bi dafa wax ne ñett ñi ma sa wax ci bi ñuy doon gone ñett la, muy xale bi Jurej ji wax la woon ak Iisaa Mariama ak nag beneen xale boo xam ne ak jigéen ko yoroon. Léegi Jurej ji laa ci jublu wax sax, dama joxoon Jurej ji dafa doon jaam ko te Yàlla bu daan beru ci àll ba di jaam, am jigéen ju bari caaxaan ju dinaa ko fexe ba moyloo ko Yàlla, dem di ko sàkku di ko sàkku, Jurej ji bañ, mu dem fexe ba jox boppam ab sàmm, sàmm ba jaxase ko ba mu ëmb. Bi mu ëmbee dafa ñëw déclaré ni Jurej ji moo jur doom ji. Bu ko waxee nit ñi, ñu nit la kii mi beru di jaam Yàlla rek, li muy wax dara du ci dëgg. Dañu toj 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 béréb ba mu doon jaamu, daal koy génne ne ko yaa def nangam, yaa def nangam, yaa def nangam. Bañ ko sonalee ba sonal ko, mu ne ana xale ba, ñu woo xale ba mu ñëw, mu ni tëll xale bi ne ko ku la jur? Mu ne ko diw sàngam, sàmm bee mooy sama baay. Ñu ne kon dañ lay tabaxalaat li nga dëkkoon ci or. Mun leen déedéet, ba ban bii ma ko tabaxoon ngeen koy tabax, solo ma or bi. Waaw, pour xam la rek ni maanaam loolu moom yàgg na nit ki moom, nit ñi moom boo bëriwut ñu bëri daanu ci sa kaw, waaye day am luy tax nga mën ko muñ. Sëriñ Tuubaa nag li ko suñu borom defal mooy li Alxuraan wax rek: in yakfur biha haulaai faqad wakkalna biha xawman laysu biha bi kaafirin. Ñu ko mën a weddi it dana am ñoo xam ne suñu borom baaxee na leen, ñoom duñ ko sax nattal bi waxuma di ko weddi. Te it ku koy weddi mbaa nga dal ci kaw mbaa ngay wax benn baat it, mënoo fexe ba def ko lu ëpp la ko tubaab yi defoon, mënti nekk. Bu dee doomi soxna ju ko mere, doomi soxna ju ko mere di ko sànni ay tract it, mënoo fexe ba def lu ëpp la doomi soxna yooyu defoon ba tax ñu yóbbu ko ci géej gi, ndax loolu fi mu toll ay pexe képp la woon. Ay nit ñu ko gisoon kañaan jàpp leen, ñoo dem jaxase ko ak tubaab yi, ndax dañoo bind ab bataaxel bu leer wane ni man Sàmba Lawbe maa bind bataaxel bi di la xamal ne man ak Ahmad Bamba nangam nangam, te kooko soxla tax bëgg a dugal sëñ moo tax mu def loolu, ba tax tubaab bi jàpp ne am na preuve bu leer ci Sëñ Tuubaa daa bëgg daan état bi, ba tax ñu exil ko. Kon kenn mënu koo def ci bu dee ab yéefar mënu ko defati lu ëpp la ko ñooñu defal, bu dee ab jullit bu ko yéenewut lim amit mënoo ko def lu ëpp la ko ñooñu defal. Waaye mu mel ni tukki ba it kon day mel ni mbugal la ci kaw, waaye fekk xéwal la ci biir nag. Kon nag loolu mooy lenn ci yàqu-yàqu yi nga xamante ne bëgg nañu ko wax, waaye nag li ci li nga xamante nag mooy moom lay daanele mooy laa biire mbokki jullit yëpp ca ñuy delluwaat ci njàngaleem Alxuraan ak sunna, ndax yant bi kat Yàlla kat li muy wax mooy wa quulu linnaasi husnan, na ngeen wax ak nit ñi lu rafet. Ndax booy jàngale dara di ko jàngale façon jàngale noonu koy jàngale, am na nu muy demee rek mooy tax nit ñi bañ ko safar. Ndax mën ngaa joxe lu baax lu rafet la ci biir, waaye na nga koy joxe mooy tax ñu gedd ko. Kon wa quulu linnaasi husnan, ba ci yoonu diine islam ko boo jàngale na ko rafetal yoo xam rafetal kàddu. Yoonu murid boo koy jàngale da ngay rafetal sa jëf ak say wax ak sa melokaan, mooy tax njàngale mën a jàll dëgg-dëgg. Sëriñ Tuubaa nag njàngaleem yonente bi képp la ñëwoon ngir yeesal ko, comme noonu ma waxoon ci njëlbeen gi, wa quulu linnaasi husnan. Te yonente bi dafa waxoon ne yónni wuñ ma fii ngir may saagante ak ŋàññante, waaye dañu maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet. Kon jikko yu rafet yooyu rek la ñuy ñaan jullit yëpp ñu dellu ci seen diggante ak ñëpp. Ba tax ba ci ñiy caricature yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci moom lu ñaaw sax, jullit nañ koy faje du génn di taal ay drapeau mbaa ñuy taal ay pneu mbaa nangam nangam, waaye jikko ju rafet ji yonent bi doon jàng la ñuy wane bañ xam ne ñee la ñuy wax dëgg rek mu jeex. Da nga koy weddee ni leen di dëgg rek, da nga koy wane bañ xam di dëgg.
Wa jaadilhum billatii hiya ahsan. Bu dee murid yi it, njàngaleem Sëriñ Tuubaa leer nañ, ndax la ci jëkk mooy bi muy nekk ci géej gi, dafa daan jihaad ak ñoom. Mbind yi mu bind ci géej gi lépp jihaad la, jihaad la ak yéefar yi. Te it da daan feeñ di leen wàññi lu leer, ñu di ci teg seen bët. Boo gisee mu jekki-jekki ni jégal naa noonu yi, du caagin dañ ko yóbbu rek mu jégal leen de, waaye lam daan jëflante ak ñoom ci xeex la jekki-jekki bàyyi ko. Ndax am na benn xasida boo xam ne dacaa wax ni li ya'lama naadiru anna xatti ila ilahina ahabu xatti. Kii xool na xam ne sama mbind moo gën a Yàlla mépp mbind. Daa ci teg ne jaahadtu bil xatti sinina waxdi man lam yakun muwaxidan za jahdi. Jihaad naa ay at man képp ak noon yi nga xamante ni wéet luñu Yàlla, dañ ko weddi. Jaahadtu bil xatti aduwallahi ashrata awaamin bi zikrillahi. Jihaad naa ci mbind lu mat 10 at ànd ak di tudd Yàlla. Daa ci teg nag law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba la maata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu li ilahi alxaafiri. Bu ma bàyyiwutoon mbind bi di jihaad rek ak ñoom, yëf yëpp dinañ dee ci mbas buñ tuubut. Daa ci teg ne laakin afawtu an jamii'i naas, waaye damaa jégal nit, damaa jégal ñëpp. Li ma ci baaxin muhlikin xanaa si nga xam ne mbind mi sax daf ko bàyyi ngir jégal leen. Kon jégal gi ci mbind mi mu daan bind di jihaad moom la bàyyi ngir jégal leen, waaye du caagin daa jékki-jékki jégal naa leen. Loolu kon mooy njàngaleem Sëriñ Tuubaa, leer nañ. Kon yéefar yëpp gën a bañ sax da leen jégal, waxuma la nag kuy tudde ne ab jullit la, nga xam ni day tudde ne ab jullit la, ñaaw ak dégg ak ñaaw ak gisin képp moo tax muy naatalu Sëriñ Tuubaa. Bàyyi ko mu dem, dana dajal li muy dajal ci kanam. Te Sëriñ Abdou Lahad mas na fee wax ay jamono ne Sëriñ Tuubaa du ku ñuy xulool, du ku ñuy xeexal, ndax koo xam ne kuy léewtoog moom yaa ngi léewtoog Yàlla, kooku jërta xulool, jërta xeexal. Ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ni biraasu man baarasani biraasu man yu baarisul muntaqima baarisa man, képp kuy léewtoog man yaa ngi léewtoog Yàlla. Man ni loolu xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dëggal, ndax Yonent bi dafa wax ne ci xadisul xudsi ba fa wax ne képp ku ma noonu lu waliyu, déclaré naa ko guerre. Man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi wala yasalu abdi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Sama jaam nag mënumaa jaamoo lu ma gën a li ma farataal ci moom, waaye nag wala yasalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafili hatta uhibbahu. Sama jaam dañ di ma jegeñ lu ci ay naafila ba mu bëgg ko. Fa isaa ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la u'tiyannahu wa la in ista'aazani la u'izannahu. Lu ma muslu ma musul ko ci, lu ma ñaan ma jox ko. Kon léegi bu Sëriñ Tuubaa ne ku léewtoog man yaa ngi léewtoog Yàlla, leer na. Hadiis boobu daf ko leer nañ. La ci des nag mooy nun africain yi, Sëñ Thierno day faral di wax ne bariwuñ, bari lawuñ, boolewuñ, bariwuñ, bari lawuñ te boolewuñ boole ci, bariwuñ, bari lawuñ, boolewuñ, ñun africain yi loolu moom dal. Man nag léegi dugg ci ay weranteeg ay xulóog di sànnante ay trac mën naa ñàkk ci noonu. Noonu liñ manqué, lu ñu war a lijjanti dafa bari. Te nit bu nitee day seet fam manqué mu jëm ko mottali, moo gën dugg ci yoo xam ne kenn xam lu muy teg. Nit ki mooy defar boppam, kenn du ñëw di la defaral sa bopp. Yaay seet sa yoon wi nga tànn, yaa koy seet ba mu jub ci yow nga jaar ci, dara bu mu la jaar. Waaye fi mu toll nii boo tànnul sa yoon bopp bi ngay jaar, nit mooy ñëw tànn aw yoon ni la jaaral fii te xamu ba xam fu mu la jëmee. Moo tax nit mooy tànnal boppam. Loolu it ba tey lu mat di bàyyi xel. Te it Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu jàngal, dafa wax ne qultu wa ayyaami isdarat umuusi, mooy sama tey ju ne gàcceel na samay démb. Murid bi dafa war a xante woo jamono bu ne muy avancé. Saa bu xoolee tayam gis mu raw démbam, ëllëgam mu fexe mu raw tey, raw tayam, di dund loolu ci Sëriñ Tuubaa moo gën ay werante ak i xuloo ak i bañante. La ci des nag mooy société bu mu mën a doon ci àdduna, ñetti nit nga fay fekk. Kii dafay gëm programme bi lool, muy kii am ngëm gu leer. Kii daf koy weddi bu wér ba kenn du ko naatal. Kee doon naafiq boo xam ne gëmu ko waaye du ko leer. Loolu mooy li Alxuraan wax ci njëlbeenu suuratu Baqara: allazina yu'minuuna bil xaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun. Daal ne inna lazina kafaru mooy ñi dañoo gëm bu leer. Inna lazina kafaru mooy ñi nga xam ne dañoo weddi bu leer. Daal ne ko wa mina naasi man yaqulu aamanna billahi wa bil yawmil aaxiri wa maa hum bimu'miniin. Ñu ne dañuy leer ne gëm ni waaye gëmuñ. Loolu waxtaan woowu bi sëriñ bi waxtaan bi mujj waxtaan ci njariñ, dafa wax sëñ bi lam ni ko tàmbali suuratu Baqara jàng, mu jàng ba ci muflixoon, mu ne ko Atteb jullit yaa ngi noonu. Tàmbali waat mu tàmbali, mu ne ko atteb yéefar yaa ngi noonu, waxal mu wax, mu ne ko atteb naafiq yaa ngi noonu. Ñett ñi rek naka jekk ñoo am ci àddina te duñu fi jóge mukk. Kon loolu sëñ bi xamoon na ko te mosu koo nattable. Kon nag Yàlla na suñu borom defal nu amuk dégg, amuk topp, li nu tax a jóg ñu xam ko, te na sëriñ bi bëggee woon ab murit tamit Yàlla na suñu borom melal noonu bañ doon ab murit yi nangul ak seen murit. Bu ñu ko defee texe ak àdduna ak àllaaxira lay doon, waxuma sax mu doon suñu tax, waaye texe mboolem ku jaaxasoo noonu sax dana doon ak texe. Jërë ngeen jëf, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
من الحق المبين لي قاد ما بان وما ليس يبين. علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلقي. لم يرزقني جانب النيران أو جانب العين في الخسران. لم يرني درر نار الدنيا واغتسل الباقي بخير سنيا. ملكني ما لم يكنه عني وغاد لي بقاءه بالمن.